Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu nee na ahlu badrin mas nañu ko gane si fii ci njaareem guddik fajar, yéex a dem ba dégg jiiri di noddu ngir yeete, ñu war seeni fas di dem. Bi ko sëriñ bi di nettaliwaat nag ci yoor yoor, jiiri moomu dafa wax ne gis na leen waaye xamutoon ne ñu mu doon, xamutoon ñu mu doon. Mu ne bu fekkee jiiri mi nga xam ne moo leen gis nag, sëñ jiiri waa daan sugg la, kon gisu xol lay doon, ndax moom Yàlla daa dagaloon ay bëtam, daa muuru woon. Te sax fa innaha la taamal absaar walakina taamal xulub allati fi sudur, xol mooy gumba. Loolu nettali bi doy na ci tegtal, ndax ñu yore ay bët gisuñu loolu, moom mi ko yoroon ci saahir gis na leen. Ahlu badrin nag ñooy saxaaba ya ak malaayka yi nga xamee ne ñoo teewe woon xare Badar ci diggante Màkka ak Madina. Ñooñu nag mujjoon nañ dañu daan takkook sëriñ bi ci fépp fu mu nekk, ba tey ji itam ci ni mu ko yaxale ci ay mbindam lu bari. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa xëy na nañ ma wol Musaa mu mag. Ñu daldi woo mañ jàpp ne moo fa njëkk te moo gën a bari ay at. Sëriñ bi na leen waxuma mii de, Musaa sama moom laa wax. Fekk mooma dafa meloon ne ku génn. Ba mu ñëwee mu ne mii laa wax, ndax mii moo denc waxi suñ borom ci ab dënnam, muy sëriñ Musaa Alima Géey. Bi loolu amee, loolu la sëriñ bi daal di wax kon ki nga xamee ne mooy ki denc alxuraanul karim ci ab dënnam, kooku la sëriñ bi jàppee mu mag. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu daal di koy jox am mbind, ubbi ko ñaari feggu, ne ko sottil ma ko te bul xool mbind mi. Booba nag kenn kuy nit fekkewu ko. Ci ëllëg sa bam ko sottee muy jébbalu ci mbind mi, fekk Cheikh Ibrahima Fall maa nga fa. Xamee ne Serigne Moussa moomu liggéey na liggéey boobu ba koy jébbalu si, fekk Cheikh Ibrahima Fall mi ngi toog ak sëriñ bi. Bi Serigne Moussa jubee sëriñ bi mel na ku xaddamiku moom sëriñ Moussa ngir sëriñ bi yëg ko. Sëriñ bi xool ko ne ko yaa Moussa aqbil wala taqaf innaka min al aminina. Mu ak si toog ne cel. Sëriñ bi ne ko defe nga ko na ma la ko waxe woon? Mu ne ko waaw. Cheikh Ibra siggi xool sëriñ Moussa ne ko yow Moussa mus nga lool de, moo nu ñuy binde loo mës la gis, mësoo koo dégg te juumoo ci. Sëriñ Moussa ne ko moo yewit noo def ba xam li ñu ma doon defloo te fekke woo ko te kenn nettaliwu la ko. Cey jë fi mu ne sëriñ bi xaadalahu la mataloo, boo toogee ak moom sag ruux day dugg ci ak ruuxam, mooy tax da ngay daal di xam lu bari ci li muy xam, ndax ruu moom dara ump ko. Waaye nag moom ruu bu nekkee ci yaram wu situl du mën a xam dara. Loolu moo tax sëriñ bi di wax ne toog ak nitu Yàlla day raxas ab xol di ko setal. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama am na ku mu waxoon ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum ne leen ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man, bu doon luy wéy da ngeen di dem bay gis malaayika yi alayhimu salaam. Ba tey ñaar danañu bokk lépp te sore lool. Li koy waral nag mooy lii sëriñ bi wax te moo di sikkar rek, ndax sëriñ bi daa wax ne Moussa mi nga xam ne daa ëmb waxi suñ borom subhaanahu wa taala, Kon ci tudd Yàlla lu bari ci la ñuy rawante, ci la ñuy sëriñ bi di gën a sopp ak Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga suñ borom subhaanahu wa taala bi muy misaal naafiq yi daa wax ne wala yaskuruuna Allaha illa xalilan, sadaqallahul asim. Ba tey bi muy tagg jullit yi itam daa wax ne yaskuruuna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, sadaqallahul asim. Sëriñ bi suñ borom may na ko du bëgg ngir lu dul Yàlla, waaye du bañ itam ngir lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye bu ñu seetloo ñi mu daan màggal ak di wax ci ñoom lu rëy ñépp itam ay jàngkati Alxuraan la ñuy doon, daan ko jàngale itam, te nekk ñoo xam ne itam dañ ca farlu woon itam lool, mu nekk lu am solo. Sëñ Mbàkke Buso mas naa taxawu ñaari doomam, sëñ Xasan ak sëñ Baaxeer, ba seen Alxuraan rafet, ñu bind ko, jàng xam-xam ba dañ ci réer. Mu yónni leen ci sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaroo ngir ñu jébbulu te sóobu. Sëriñ bi natt leen ba xam fa ñu toll. Sëriñ bi daal di wax ne Mbàkke Buso raxas na ay ndabam ba mu set, amul lu mu ci def mu jébbale ko ngir ñu defal ko ci dara, waaye danaa ko ci defal lu mu xamul ak lu mu amul. Mbàkke Buso bim ko jébbalee ñaari doomam yooyu, sëriñ bi loolu la ko wax: danaa ko ci defal lu mu xamul ak lu mu amul. Loolu nag sorewut ak li ñu wax ne daa am ñu doon laaj sëriñ bi bu ñu àndeek ab taalibe ba mu toll ci war a am ngërëm wala mu war a am leneen, nu ñuy def? Mu ne leen: wulli leen, wulli leen, ku mokk may duy. Wér na lool. Kon nettali bi day leeral ne wulli te mooy defar, mooy jàngal ko Alxuraan ak xam-xam ak yar ko ci biir njàng mi bu baax a baax. Loolu nag bu amee, la ca des sëriñ bi xaadalahu laxmataloo la ko Yàlla subhaanahu wa taala jagleel. Ba tey daana wax ne fàggu ak leer day fàggu fa nga koy def moo ko gën. Di ñu xamal ne bala moo solate kenn ay mbootam ak i mayam ak i jagleelam, faaw mu tegu ci yoon bu wér-wér, ba pare itam nekk koo xam ne ku yaru lay doon bu wér. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo daa am ñaar, nee na daa am ñaar yu ngeen mënta ñàkk, manit ma am ñaar yu ma mënta ñàkk. Ma bëgg ngeen defal ma ñaar yi ma mënta ñàkk, ma defal leen li ngeen mënta ñàkk. Sëriñ bi ne lim mënta ñàkk moom moo di ku ma nekkal Tuubaa di dox sama digganteeg daa yi. Li ngeen mënta ñàkk moo di mucc ak jariñu. Kon murit bu ne bu toogee Tuubaa bu wér, def na li ko war, sëriñ bi moo ci des ci misaal. Mel na ne jariñu nag weesuwul la mu waxoon ne ku fi nekk ak tàbbeem àjjana aju ko ci ak jaamu Yàllaam. Ba tey mucc munta weesu loolu ak fii nu toll. Benn réew amul ak kóolte gu wér a wér gudul suñu réew mi wala suñu dëkk bi muy Tuubaa. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo nee na di wax moomi ci ku ñu tudd moominatu, loolu ak tàyyel la. Sëriñ bi nag daa bañoon yàq aw tur lool ak tudd tur woo xam ne daa ñaaw. Loolu sëriñ bi daf ko bañoon lool, bugg ko woon. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaarloo mas nay misaal nattub jullit ci koo xam ne da doon dox ci aw yoon bu jub saamaan, mu xam ne bu ko màttee mu faatu. Ab bant jam ko ba fële ca tànkam, mu sëgg di ko dindi, saamaan ma jàll. Loolu nag soriwut ak la waykat ba doon wax naan, radiyallahu taala anhu, nattub jullit day yokk ay maqaamaam baa muy sippi ñaawteefam bisub xiyaamaam. Li waykat bi wax nag lu am la, waaye baatin la. Lii sëriñ bi wax nag moom saahir la, wallahu ahlam. Sawara ci jëmmi boppam moom sawara mas naa laaj wàllam sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo ci li muy joxe. Sëriñ bi tontu ko luy tekkale ne amul jenn lor, léppam njariñ la. Bi sawara naagoo, sëriñ bi ne ko bu bis baa de ku masa diingat Ibra Faal sab cër la, bu ko jéggalee nga xam ne moo la ko xañ.
Loolu nag moo tax kon war nañuy bàyyi di def lu ñuy diiŋate Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, ndax fi mu ne bëri na ku tàbbi sawara te dañ ko fa tàbbal rekk. Doomu aadama suñ borom da ko bind defal ko am xel. Xel moomu nag moo tax muy xalaat ci lu bari. Su ko defee nag, bu dee xalaat ba xalaat lu féete kaw am xelam, da koy weddi wala mu indil ko sikk sàkk. Lu mel nii moo waraloon Sëñ Tuubaa xaada lëf la mataloo ak li ko Yàlla may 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 may, lim ñu daan digal di ñu wax ñu koy def waxtu wu nekk mooy ragal Yàlla ak jaamu ko ak di ñu moytuloo lépp loo xam ne day waral ñuy ñaaw njort ci ñun. Su ko defee nag, war nañoo xam ne itam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, ku ko xam te fekke jamonoom wala nga xool ay jaar-jaaram, da nga xam ne maa alal muhsinina min sabilin, amul lenn lenn lu ñuy sikk ci moom. Li ñuy xool nag ak di ko wax kay mooy ñi ànd ak moom di ko roy. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ñoom itam li ma ci xam moo di ku ci mel ne moom saahiran wa baatinan, kenn wërta ji ma wax ci moom dara, ndax ku ko def day daal di dugg ci lii sëriñ bi wax léegi xaat la mu taloo. Ku ci melul ne moom nag saahiran wa baatinan nag, ku ko waxal dara itam taxul nga dugg ci biir waxi sëriñ bi, waaye war ngaa xam ne jëw moom xaraam na ci ñëpp. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci rafetal sunuy kaw ci lislaam ak sunuy biir ci ak taalibe ci barkeb Sëñ Tuubaa xaada lëf lu mataloo. Kon ñu ngi taxal foofu suba ak jàmm incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.